Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ñëwaat ren leen ci beneen cangat boo xam ne rek yow mi nga xam ne cat da la sonal, jóge ci bët bu ay ak làmmiñ bu ay, nga xam ne cat bu reyul sawmaan. Cat mooy loo nga xam ne naqari naa mucc lool, ndax képp koo xam ne mënoo taxaw ne man de kenn du ma xool wala man de kenn du ma tudd, mën ngaa mucc ci cat. Te loolu yaakaar naa kenn mënu ko. Li ëpp ci yonent yi liñ leen ñaan Yàlla seen borom mooy mu mucc leen ci bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Kon cat dafa naqaree mucc, te ku gaare rek, ku yàqule rek, ku am ay déception rek, ku say yaakaar di tas rek, koo xam ne mënoo taxawal dara rek, cat mu ngi ci yow. Ñu demal leen nag ci xobi sidéem yu tooy. Xam ngeen sidéem, soo demee ba wut xob yu tooy yi, incha Allah nga wut ci ab ngëb comme nii rek, incha Allah da nga koy tucc tuccal ba nga xam ne mokk na. Soo ko tucc tuccalee ba mokk nag, incha Allah nga teg sa xottu leket. Soo tegee sa xottu leket, incha Allah nga def ci loxo xorom. Boo ci defee loxo xorom, xobu sidéem yooyu nga xam ne tucc tuccal nga ko ba mu mokk, incha Allah nga sotti ko ci. Boo ko ci sottee, fekk amoon nga foofu sungufu xay, garab gi ñuy wax xay, xam ngeen ko, sungufam moom it nga def ko ci. Boo su defee loolu yëpp nag, door koo rempli am ndox. Soo ko rempli ndox nag, incha Allah da ngay dem jàpp ba sell, nga tiim ko. Gannaaw a'uuzu billahi mina sheytaan rajim ñetti yoon nga ëf ko ci, fatiha nga ëf ko ci, ñetti ayatul kursi nga ëf ko ci, ñetti laqat jaakum nga ëf ko ci, ñetti ixlaas nga ëf ko ci, ñetti falaq nga ëf ko ci, ñetti naas nga ëf ko ci. Incha Allah dem sangoo ko. Da ngay xaar ba bàyyi nag ba mu leer na moom da ngay dem tëdd. Doo ko sangu si guddi gi am dara looy doxee. Soo demee ba mu leer na moom da ngay tëdd rek, da ngay dem xappoo ko rek, nga dal di dem tëdd. Incha Allah di nga gis yaram bu oyof lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.